Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare. Waaw, sama message bi nag du gudd parce que li may wax moom mooy loolu. Li ma bëggoon a wax rek moo di ne nañ def pexe aljuma ji ñëw, ñu fexe ubbi jàkka yi ak jumaa yi ba ñi bëgg julli ji mën a dem julli ji jumaa. Waaw, noonu nan lañ koy defee? Dañuy teg condition yoo xamante ni képp koo xam bëgg ngaa ñëw julli si aljuma, nga matal condition yooyu. Bu fekkee day jar ñu jël nit teg ko ci buntu jàkka yi wala buntu jumaa yi, ku ñëw balaa ngaa dugg julli, maanaam règlement yi nga xam moom la ñuy teg, kenn ku nekk def ko, nga xamante ni feebar bi ñuy bañ mu wàllaate yooyu du ñu mën a wàlla. Parce que feebar bi nekkul ne feebar la boo xamante ne dafa ñëw pour 2 jours wala benn weer wala ñaar wala ñett. Feebar bi dafa ñëw pour nekk ak ñun. Waaw, donc ne il faut ñu jéem a xool ni ñuy trouver solution. Waaw, ba nga xamante ni jàkka yeeg jumaa yi dañ mën di ubbi, nit ñi dem di julli ji mën a dem julli ji. Comme niñ koy defee ci marché yi rek, ku bëgg a dem marché di nga dem marché, dem jëndali ngay jëndal, dellu sa kër, xam nga, ci jàmm ak salaam. Waaw, kon te jumaa yeeg jàkka yi tamit, aljuma ji ñëw nañ fexe ñëpp ubbi, képp ku bëgg julli ji nga dem julli ji. Waaye nag nañ teg condition yoo xamante ni ñiy julli ji dañ ko mën a def ba nga xamante ne affaire yi du wàllaate daal, maanaam du lawee foofa. Waaw, fagaru balaa ngay lakkale. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, waaw, di baalu àq nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.